Diggante ak say danseur, on a vu que da nga am complicité bu doy waar ak say danseur, rawatina Ndeye Ndiaye Banaya. Da ngeen di répéter fecc yi, chorégraphie yi, wala juste dafay ñëw rek mu naturellement?
Dañoo déggoog man rek. Ñooñu suma ay doom lañu. Suma ay deret lañu, muy Ndeye Ndiaye ak Njàpp. Duñu samay xarit. Ñooñu sama ay doom lañ. Ndax kenn ku ci nekk sa yaay daa yëkkati téléphone am woo ma ne ma may naa la ko. Dénk naa la ko. Musuñu répété. Ni ñuy waxtaanee nii sax man ak yow. Ñoom dañu maa rus. Buñ ñëwee ci kër gi, mën nañ toog ci salle bi, bu ma toogee mën nañ toog lu yàgg, ñoom duñu wax. Bu ma génnee nag mën nañ toj kër gi, mais bu ma ñëwaatee boo ay sax dañ ma koy wax. Ñaan ñi dañ laa rus. Parce que dañu ma bëgg ba rus ma. Musuñu répété. Day ñëw ci kaw scène bi, xam nga looy def ak
passion.
Waaw, looy def ak feeling. Lii ñëw ci kaw scène bi, yi ñu fi créé yëpp, ay Abu Sala jéere, fecc yi nga fi gis yëpp, ma love laak yooyu yëpp ci kaw scène bi lay ñëwee. Musuñu ko répété.
Improvisation la quoi.
Waaw, ma leen di ñaanal Yàlla ñoom it.
Est-ce que yaa ngi leen di jàppale ci côté conseil? Parce que milieu bi ñu nekk, yaa ma ko gën a xam ci nga nekk, dafa doy waar. Jigéen di fecc yi, tentative yi di bari. Est-ce que yaa ngi leen di oo de temps en temps ci ruxu, di leen di conseil?
Ah, ñoom xam nañu. Ñoom xam nañ ni duma leen may dara. Xam nañ ni ku ci def lu dul yoon, dinaa la woo ci sama rukk. Ne la ah, lii de bu ma sañoon bul ko defati. Suma ay nawle lañ te ñu ngi may seetaan. Yenn saa sax damay jóge soirée, toog sama kër, yëkkat sama téléphone woo la: fan nga toll? Egg nga? Nga ne ma egg naa. Boo yéexee ma ne la boo paree da ngay jël taxi, nga dem nga ñibbi sa kër. Ku la respecté fekk la fa. Que mu nekk Njàpp, que mu nekk Ndeye Ndiaye Banaya. Suma ay doom lañ, conseil boobu force la. Fii ak ñi ngi nekk ci sama ay loxo.
Dañu nekk si catal émission, mais on va parler ci sa single bu mujj bi, malgré que macha Allah single yi bari na à part album bi, mais single bu mujj, pourquoi nga sorte, pourquoi nga porter ce soir ci Queen Biz?
Waaw, Queen, xam nga suma xarit la. Suma jigéen la, suma nit ku ma apprécier la. Te dafa yàgg am feeling aussi pour ñu def benn affaire, man ak moom. Moo tax lu jot rek yomb. Bi ñu nekkee studio di déglu morceau bi, morceau bi nice. Suma directeur artistique, ma koy nuyuwaale, muy The Best. Ne ma mais est-ce que duñu woo ci morceau bi? Parce que mooy suma directeur artistique. Ne morceau bi sentir naa ci Queen Biz. Ah, ma ne ko ah bon? Ma ne ko Queen, man maa ngi numéro ma. Yëkkati sama téléphone woo Queen. Ne ko yow yaa ngi ma doon wax ay temps sax pour ñu def benn affaire. Ça fait l'occasion kañ def benn affaire. Mu ne ma foo nekk? Ma ne ko maa ngi studio. Fekk studio bi ma nekk moom ndeke ginnaaw këram la, Nord Foire. Mu taal otoom ñëw, xam nga, déglu affaire yi. Tegal nañ ko nag morceau yu bari nag. Mu déglu boobu, boobu neex ko, mu ne ma tey ñoo def bii. Ma ne ko bu la boo ci nekk à l'aise rek ñu def ko. Mu nekk boobu à l'aise, wax dëgg Yàlla, nekk ku oyof, ku ñàkk ki ñaan. Nit ku xam nga nit il faut nga jege ko pour xam ko. Nekk nit ku simple, nit ku baax. Wax dëgg Yàlla, mu ñëw ñu def affaire yi, mu neex trop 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 trop. Gisoo teaser bi rek moo génn. Xam nga léegi dugg na ay millions de vues. Ah, ci teaser. Donc na Sénégalais xaar clip bi intégral bi yëpp après koor gi, incha Allah.
Après koor gi incha Allah. Dégg nañu sax si benn soirée nga naan après koor gi.
Waaw, loolu de dama ko doon
Sama rax yi dañ koy woyantoo suñu kër.
Dama ko doon fowee Non, dama ko doon fowee rek.
Doo ma ko mayaat tuuti ah. Non, séeréer na daf ma Mais da nga koy mimer ko en fait.
Non, tey bëgguma woy, xam nga ñu ngi ci koor gi. Waaw, non, ñu doon foo rek. Ñu doon foo rek.
Après koor gi.
Maa ngi gis théâtre kat yi ñëpp dañ koy dugal ci seen sketch yi. Te dañ ko doon fowee rek, xam nga Yàllaay barkeel. Ma ñëwaat encore ci Yàllaay barkeel, billaay, xaw ma sax nu ma ko defatee.
Mën na ko foyewaat fii si. Da nga ne après koor gi. Parce que Réew mi dina daanu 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 daanu, xam nga.
Réew mi dina daanu.
Du ma woykat.
Dama doon foo rek. Dama doon foo rek mu dem. Waaw, dama doon foo rek mu dem.
D'accord, alors.
Waaw, mais nag ku nekk ak may woo, ku ne di ma vocal, réew mi day daanoo. Barki dem dama toog, benn maire woo ma, benn maire ndeysaan, ma koy nuyu bu baax a baax. Suma yaaya ma ko passé, Waranka Baas. Waranka mook bébé Baas, jabaru Papa Diouf, ñoo bokk ndey ak baay. Suma yaay la, suma xarit la, woo ma ne ma waa Sidi, dama toog ak sama benn yaay. Mais nee na après koor gi, bu fekkee réew mi day daanu, wax ko ban côté ngay daaneel, ndax moom mu dem tuxu beneen côté.
Ngay bàyyi.
Ma ne ko yaay, foo dëkkee? Mu ne ma Maris. Ma ne ko côté boobu du daanu.
Ay waay.
Toogal.
Les côté bi daanu maa leen di caaro nañ dëkk moom, caaro da xaawul daanu nag wala.
Man banlieue bi laa am de, bu ma ko daanelee du baax. Banlieue bi kay bàyyi ma tabax ko rek, bu ma ko daaneel.